Xam nga olof danaan ñaari nit bu ñu seqee dara te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ka, war na caa góorgóorlu bu baax.
Dëgg la.
Xam nga jigéen ñi du ma ni defuñu de, mais góor ñi war nañ defaat seen assise.
Comme?
Ndax njaga, yow ba ngay ñëw ci ku jigéen ki xam nga ne dafa dangaa am jabar, dëggam déet? Nga nëbb ko sa jabar.
Te waa ji ko ëmbal daa am jabar.
Dafa am jabar. Nga nëbb ko di ñëw ci ndaw si di dabb sa bànneex ci moom. Di ko nëbb. Loolu rek, nëbb boobu rek waroon naa tax ndaw si muus tuuti, am respect ci boppam, génn ci moom. Ndax nit ki noppam kenn du ko nëbb. Waaye gannaaw liy am am na mu nëbb ko ba pare. Dem ak moom ca la muy dem ak moom ba ëmb jib, mu ne ko dama koy nëbb. Kon joxu ko benn respect. Ragal na jabaram wala moom dara jaam mayu ko mu génn ni lii def naa ko. Loolu yëpp dafay am te góor ñi ñoo koy def, ndax fañ lay jaar ñoo ko xam. Ndax la xam nañ lii bu ñëwee gàcce ku jigéen ki la. Lii yëpp nag yàgg am ci Sénégal. Ñii ñu leen di muur mbalaanu sutura, ñii ñu leen koy nëbbal, ñii sax ñu leen di takk ci kaw ëmb bi. Am na. Ndax bis bu nekk nga gis hôpital nit wasin, ñu ñëw leen la doom ji ñaata weer la am. Bis bu ne mu am goro bi ñëw ni ma lee seetal ma kii ñaata weer la am. Chaque jour mu am. Donc yàgg naa am góor di nax jigéen, noonu laa ko mën a tudde.
Ñii ñu leen di ëmbal ci kaw sëy.
Ñu leen di ëmbal ci kaw sëy. Ñu leen di ëmbal Njaga ngay tenj ñu ëmbal la.
Ëmbal ci kaw sëy.
Xoolal yooyu yëpp di am te Tenj.
Tenj.
Teññ.
Sa jëkkër faatu nga ne ci
Faatu.
Sa jëkkër faatu ngay muuru. Te summeegoo, te boo summee da ngaa war a ñaawlu.
Kooku moom daa tàmm góor.
Kon xam nga période boobu déedéet du tàmm góor. Xaritu jëkkër ba daan ñëw ca kër ga di fa seet si jëkkër ji. Xelam ma nga ca ndaw sax.
Ah, wéet baaxul.
Xelam ma nga ca ndaw sax.
Wéet baaxul.
Nee naa la lépp loo xamante ne mi ngi am ci diggante jigéen ak góor, njaga, loxo góor daf ci génnul.
Wallaay wallaay.
Parce que mënuma accepter góor fu mu toog mu ni man maay kilifa gi, di yëkkati ay mbagam fëgg dënnam.
D'accord ma ci loolu. Objection.
Demal.
Objection.
Rejeté.
Déedéet.
Rejeté.
Ndax góor fu mu toog day fëgg dënnam.
Adja Ndak xam nga ma yow tey.
Day fëgg dënnam ni maay kilifa gi, baat bi maa ko yor. Waa kon buñ nee góor nax na jigéen, war nga ko mën a nangu nag.
Man nanguwuma ko.
Lu tax?
Kay.
Demal.
Xam nga njaga, gis nga li olof di wax ne wañ gaa nga bañ a ca mbàññi xaan nga. Muy dëgg. Xam nga ab sa su bukki dabee ponka rek ca doxin wala. Waaye jigéen ju Yàlla boole ak góor, ñu may leen ci fatal Sunu Muhammad, ngeen di sëy, sama borom dikk ak dogalam, mu faatu, nga ne ci veuvage, muy loo xam ne dañ la tere sax defaru, mooy doo takk jaaro, doo takk lam, doo takk ceen.
Dëgg la.
Da ngay ñaawlu toog. Dañu bëgg ci 4 weer ak 10 fan yooyu, jaamu Yàlla gi nga ciy jaamu Yàlla, Yàlla jotale ko ci sa borom kër, may defal ko yiw fa mu tëdd, ba pare nag renforcer sa foi. Loolu dafa raaj wéetaay, parce que li waral ngay toog ak ab xaritam ba xol di wëlbatiku ba jikko di am, man jéeñu ma ko góor. Man jéeñu ma ko góor man.
Waaye ndax
Loolu man la engagé.
Mais Adja Absa, Adja Ndak, ki sa jëkkër di dund mu di la gis, nga di ko gis, mu bala fi dem ci keneen ba keneen ëmbal ko.
Jàngale.
Kon est-ce que bu jëkkër ji deewee mu di ko téeñ, bu ragalul Yàlla, est-ce que mën nañ ko caa ëmbal?
Waaw, mais xam nga da nga indi cas bu garaaw. Da nga indi kaawu fidélité.
Waaw.
Te xam nga njaga, est-ce que xam nga ni identité jigéen bi jiitu bi ko sama borom bindee mooy fidélité? Xam nga lu tax da ko kaste?
Dëgg la.
Lu fi indi tuuru infidèle.
Sama borom Waaw, non, je veux dire, ah, infidèle weesu na am jëkkër am far. Infidèle weesu na am jëkkër ñu ëmbale ci kaw ëmb. Infidèle weesu na ngay tëñ ni ci veuvage ñu ëmbal la. Kon ana infidèle? Te sama borom suñu bindee jigéen daf ko bindaale, mooy matière première bi jiitu ci moom mooy fidélité.
Plus la kay.
Moo tax mu bind ko, castré ko. Su ko neexoon mu bàyyi ko noonu. Ni ku ma yabalul mooy sa légitimité mooy ñu maye la ci farata Yàlla sunna su Muhammad, ci ngay doog a am accès ci moom.
Mais ndax
Loolu moo ma ñëw. Loolu moo tax valeur u jigéen bi jëkk ci moom mooy nga garder sa bopp, parce que quand tu es de mœurs légères, sa personnalité day bafoué, ku jot yow jàll. Njaga, gis nga góor ñi ñoo gën a sikk. Man duma leen far, parce que man su dee défendre les causes de la femme, je suis féministe. Mais su demee ci cadre ñu waxtaan dëgg ak logique, am na loo xam ne jigéen ñi la. Ten di ràcc say tànk, def say weex, assorti, muuru, def say façon di beexee xale ka nuyoo, muy toog di waxtaan.
Bari nañ ci, bari nañ ci.
Pourquoi?
Ndax
Yaa ngi ci ñaawlu, da nga war a dëddu àdduna, waroo bokk ci waxtaan wi, waroo bokk ci toogaay bi ci ëtt bi, waroo wéet sax ak góor.
Ndax yow Adja Ndak.
Waxuma laa sax xaritu jëkkër boo xam ne te jeeg bu mel ni mu war a mel, xaritu jëkkëram bu ne bëgg na ko. Man d'accord maa
Ya mi ngi wax moom mi ngi wax ak train yi ñëw à l'heure. Xam nga lii vertu wu jigéen moom ngay wax, jigéen nu mu war a mel. Jigéen bu meloon noonu tey coow du am ci dëkk bi.
Dëggam déet ndàkk. Jigéen bu waroon ni mu war a mel, bakkan du rot tey ci dëkk bi. Mais dafa am ñoo xamante ne bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Tey dañ ni góor mooy jàngale. Alxuraan bii ñuy jàng, boo nekkee xale booy dal baa, góor a lay jàngal. Jigéen jàngaloo la. Léegi la ñu gis jigéen ñi commencé di dugg ci daara yi ndax góor a leen jàngal ñuy jàngalaate. Góor moo la war a jàngal, moo la war a wax sa diine. Góor ni mu ëppee xel jigéen, nee nañu jigéen am na xel lool, waaye xëy na ci beneen côté la. Mais góor fa muy fekk jigéen ba di ko nax, ba di ko def yenn yi, bala ngaa yeewu. Liñ naan le réveil sera très dur.
Wéetaay ko indi.
Wéetaay.
Wéetaay ko indi. Man maa du ma wéet.
Moo ko indi.
Mbokk yi 88 mbokk yi 88 la
Ndax du jaaru.
Waa
628 89 90 ngeen
Ab sa
ànduma ci, ànduma ci.
bës 2 88 628 28 28 ngeen bës 2.
Xam nga lu tax?
Nga ni wéetaay.
ndax du jaaru.
Ndax du
Wéetaay du jaaru.
Dama ne ndax
Ndax du jaaru, waaw, ndax du
jaaroo mu ni bu jaaroo sey,
moom bërëyam du jaaru.
jaaru. Waaw waaw.
buñ jaaroo sey.
Te dan ni la laa taqrabu zina, bul laal, bul jege. Waaw, mën na ci veuvage nag man, wala man mën na ci jigéen boo xam ne tas naa, parce que kenn du nam dëkk boo xamul.
Waaw.
Te fi nga xam dem fa ba dikk, demaat fa ba dikk, am na loo xam soo bëggee mucc da nga koy yemale sa bopp, xam foo yem. Bër du jaaru njaga.
Ok. Léegi damaa bëgg ñu ñëw. Adja Absa. Xale bu jigéen bii li ko dal ba ndeyam génne ko kër gi. Dal nañu bari ñu génne leen kër gi ñu gën a yàqu.
Fuite de responsabilité.
Ah.
Fuite de responsabilité daf ci nekk.
C'est les parents.
Parce que njaga nit tamit lu ñu mënti waxtaane nañ ci boolewaale ndogalu Yàlla.
Dëgg la.
Dañ ni ndogal boo gis tànk boroom a ngi ci, dëgg la. Mais nañ ko ci boole ak lu nekk àpp ba mu jot ak ba mu waree ñëw. Gis nga nit sëy ak jëkkëram, sëy ak moom 10 at, tàggoo ak moom, amuñu bant.
Dëgg la.
Am na. Nga génn ci defoo at ñu ëmbal la nga am ci doom. Kon loolu ndogalu Yàlla dugg na ci bu baax a baax. Kon yaay yi nañ jël seen responsabilité. Encore une fois tey yaay la ñu wax, mais lu ci ëpp papa yi ñoo lay génne, yaay du ci mën dara. Soit da lay génne nga am loo ciy wax di mer, mun la toppal sa doom. Lu ci ëpp parce que doom bu bonee rek dañ naan yaay jala. Moom laay wax ca début ba ne ñaar bu ñu seqee mbir te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ka, kenn ka ne am fulla téye ko.
Dëgg la.
Muy jigéen ñi nga xamante ni ñoo yor kër, bu problème amee rek dañ naan la sa doom ji, sa doom ji ngay dégg.
Mais des fois da ngay def benn erreur bu xaw. Man mii di xëy dama marié woon, bi ma marié ma tas. Bi ma tasee ma toog 5 ans aw ma jëkkër, ma amoon sama benn copain ñu doon génn, mu trompé ma. Bi ma trompé xajatuma gàcce téye ma ba xajatuma ci kër gi. Ku ne dima tàppaat su bëgg maa wax ne da ngaa ëmb. Ma daw génn kër gi. Ba ma dawee génn kër gi dem sama benn kër xarit expliqué ko A ba Z. Mais man de mun ma laa fat. Ma ne ko ëmb bi sama yaay yëg ko dee moom ko gënal ñu ci ma. Mu ne ma man de mënuma laa fat. Affaire yooyu. May vérifié ba gis benn numéro borom benn borom pouponnière. Ma contacté borom pouponnière bi ñu waxtaan, ma expliqué ko sama cas yëpp. Ma dem ci moom, nekk ci moom ba am doom jaga. Ma woo sama yaay, rumeur yi commencé jóg, diw bi mu fiy jógee dafa mel ni ko ëmb, diw bi mu fiy jógee dafa mel ni ko ëmb. Ma woo sama yaay, sama yaay mu ne ma foo nekk, ma ne ko man de dama laa tàgg woon Dakar laay liggéey, xam nga man maa ngi Dakar affaire yooyu. Ma ne ko mais dinaa ñëw. Mu ne ma man dégg naa nangam ak nangam, ma ne ko ay yaay loolu de amul. Mu ne ma am na, waaye bu dee noonu la demee, mu ne ma sa tànk bu ko jóg ci kër gi. Ma nekk noonu njaga, dama yor sama doom di wër di toltolaan di liggéeyaan.
Waaw.
Fu ne ma nekk fa, te xëy na ñoom moom moo ma ci poussé, parce que boobu bu ma comprendre woon xëcc ma teg ma ci wetam, dinaa boot sama doom takk sama sër bu mu dëgër dem di liggéey di ñëw comme na mu meloon, lu ma am bokk ak moom.
Dëgg la.
Mais ñu rejeté ma carrément njaga, sama famille rejeté ma carrément. May dund amatuma vie de famille. Fi ma doon sëy sama doom matuma leen a gis, parce que ñëpp dañ ne damay taxawaalu, te billaahi wallaahi taala njaga taxawaalu ma ak maa sori kuy taxawaalu.
Dëgg la.
Jege ma sax fii taxawaalu jeex. Ba barki dem moo mujjaat ma dem ci benn xaritam ne ko man lu ma am nekk ak sama yaay moom moo gënal di yeewu def xëy di dem di liggéey di ñëw. Xaritam bi wóolu ko ba mu ñëw ni ko diw li ngay def kenn du ko def, xëcc sa doom bu jigéen bii mooy sa taaw nga fat sa doom bu jigéen bi ni amul lu doomam. Mu ne ko xamal ko ni ko carrément moom fi mu nekk dafay sëy.
Waaw.
Sëy nekkuma ak papa fi ma nekk dama sëy sëy sama doomu jëkkër yi kër ga nangam ak nangam du kër papaam nii ak nii. Njaga affaire bu métti boo xamante njaga lu ma am maa ngi téye sama doom bi nii, duma ko sànni duma ko rey. Nee naa leen ku ma bëgg danga may bëgg ak moom, ku ma bañ danga may bañ ak moom.
Très bien.
Aw ma pour di ko sànni wala di ko maye wala du ma ko def dara, Yàlla moom moo ma ko dénk kado la, dama koy téye fii fekk ma ci do nee naa leen nag doo ma ci dal. Mais dafa métti njaga, damaa ñàkk ji de famille njaga.
Metti na, metti na. Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Ma yor sama doom di toltolaan Njaga. Fu ne am fu ma dul yendu. Am na boo xamante ne xam nga fan laa fanaan Njaga. Mooy ñaari tali, mooy kii bi fi nekk foofu, kii vert yooyu, barbar yooyu.
Waaw, xam naa ko.
Am na boo xam foofu laa fanaan ak sama doom Njaga. Lépp munoon ma fa fekk, lu munoon ma fa fekk. Li ma la wax rek, man xawma lu bon, du ma def lu bon te du ma wax lu bon. Chaque jour nag damay bëgg a participer sa émission, mais dama ko muñ, mënatuma ko muñ Njaga.
Dëgg la.
Njaga, famille ñoo fi poussé nit ci lu nekk ci àdduna. Parce que nit dafa bon rek nga sànni ko. Erreur day ñëw, te bu erreur ñëwee da ngeen di waxtaan. Man bañu ma waxtaan, man nee naa leen man bañu ma. Boo leen ma woo pour ma tuuba leen, jéggalu leen, def naa erreur, def naa erreur.
Waaw.
Mais yàq ma, yàq ma, yàq ma, yàq ba ñemeetuma leen sax. Pour ma gis leen sax damay toog di jooy. Gàcce la ci man. Xew ma dem ci famille bi.
Léegi yow foo Léegi yow foo nekk?
Actuellement nii maa ngi Pout.
Yaa ngi Pout, ok.
Am ku ma fa doon liggéeyal. Mais xam nga rek Njaga, liggéey nga yor dafa métti ci sama ba nga xamante ne nii sama benn tante laa woo démb ne ko man de damaa bëggoon a ñibbi siwaat ci yow. Ba ma ko waxee dafa coupé téléphone am Njaga.
Oh.
Njaga mi dañuy xaru. Man sama dund bii day sama ko gën, mais nag
Bul dee, amoon fu lay dund, xoolal, amoon fu lay dund.
Mais dafa métti Njaga.
Dëgg la.
Dafa métti tellement, dafa métti, boo tëddee guddi doo nelaw. Da ngay souffrir, souffrir, souffrir ba dootoo nureeti nii Njaga.
Dëgg la.
Te li ma Yàlla dénk, Yàlla moom moo ma ko jox. Li ma la wax la rek, du ma ko def lenn.
Ana papa?
Alalu Yàlla la.
Ana papay xale bi?
Papay xale bi mu ngi fi.
Moo ngi fi, moo ngi koy toppatoo wala toppatoo ko?
Papay xale bi mu ngi fi, mu ngi toppatoo xale bi, mu ngi def li mu mën ci xale bi, moom dafa yor jabaram.
Ok, d'accord.
Dafa marié.
Ok, d'accord.
Waaw, mais dafa métti Njaga. Famille des fois dañuy poussé ci nit loo xamante ne nii damay dem ba su ma gisee nit ku ma xam damay sëgg, dama nangu nga xool ma, ndax dama naan kii xëy na baat bi la may xoolee te nekkul ma ko Njaga.
Métti na, métti. D'accord, mais kooku siggil.
Moo tax gis nga temu tey suba bii.
Waaw, siggil, siggil, xool nit ñi, dégg nga.
Njaga, mënuma ko pour sigg di jàkkaarloo nit ñi. Mënatuma ko, sama dund dafa xas yàqu ba pare. Damay laaxat nit ñi di leen daw comme ni ñu dawee dem. Nangoo suma dem fenn, bëggatuma xool kenn Njaga, bëggatuma dara.
Yow borom jom nga, yow borom jom nga.
Tey bi jigéen bi leen ne naa ku ma xool xoolaat ma, mais du ma dara Njaga. Woo ma Njaga ñu waxtaan.
Dinañ la woo, maa ngi koy enregistré, maa ngi koy enregistré.
Dee wala di